Leneen.
D'accord, ñu ñëw nag ci propos de campagne yi. Ñu dooree ko, dinañu ñëw ci Amadou Ba, kaddu mi yëkkati ci campagne yi. Laata ñuy ñëw ci Amadou Ba, parce que boobu la ñuy mujjee waxaale ci li nga xamante ni moo di seen projet de législature et tout, ñu ñëw ci propos à polémique yi nga xamante ni ñett ci propos yi. Bi ci jiitu moom moo di wàllu 1000 milliards yi nga xamante ni dégg nañ Ousmane Sonko ni dañ ko trouvé ci benn compte. Amadou Ba tontu ko ci ni loolu lu ñu mel mënul am, rawatina ci banque yi nga xamante ni en tout cas ñi ngi ci espace UEMOA bi. Nee na xanaa amaana mu nekk ci benn ci yeneen banque, wala boog moom bu dee ci yeneen banque yi la, moom du ci mën a sore. Loolee la wax ci sax journal Le Quotidien la ko waxee. Déjà bu ñu taxawee ci propos yooyu, bi ñu ko déggee, nu mu la def ak it noo ko jàngatee?
Non, man de vraiment, bi ma ko déggee dama am réaction immédiatement. Boo xoolee sama compte X bi, Ousmane Sonko waxee loolu, dama ni li ma wóor daal moo ne du ni xaalis bi banque sàngam la, diwa ko moom. Xam nga loolu laa bind ba waxtu ñuy wax ni gis waxagul.
Loolee tamit waxu ko.
Ah.
Waxul loolu moom.
Ah.
Ma ne loolee moom waxagu ko.
Ah mais justement, ba mu defee, ba mu wax, ba wax ji jibee, dama ne daal lu wax ji rëy rëy rëy, Ousmane Sonko du ni xaalis bi banque sàngam la nekk, diwa ko moom. Te léegi maa ngi déglu ba keroog muy wax ba xam banque sàngam la nekk ak diwa ko moom.
Waroon na ko wax nag, ndax bëggoon nañ xam wax dëgg neex Yàlla xaalis bi ci ban banque la nekk ak kan moo ko moom.
Ah, bu dee daal am, bu dee xaalis ba am na, li jaadu moom, bu dee premier ministre la, nee na xaalis bi gis nañu 1000 milliards ci benn Sénégalais, plus de 1000 milliards am benn Sénégalais moom ko. Man daal maa ngi bamtuwaat sama kàddu, nee naa Sénégalais yi du mas a wax banque ba nangam la tudd, kax moom xaalis ba nangam la tudd. Kon nag maa ngi koy xaar, bu fekkee nag tiiñal na ma wax leneen, bu boobaa nga woo moom la ma wax. Waaye yaakaaruma dina ko wax.
Lu tax yaakaaroo ko?
Ndax dama xam ni que yaakaaruma ko rek. Xam nga bu dee dikk, xam nga Ousmane Sonko dikku ñoo wax lu mel noonu. Yéen tamit waxu fi ni Aliou Sall jël na fi 6000 milliards, am déet? Da nga koo mës a dégg mu ni xaalis ba fii la nekk ak loolu wax? Est-ce que waxati na ko? Est-ce que waxati na ko? Waxu fi ni Amadou Ba dafa am ñaari rapport inspection générale d'État yu ko épinglé. Da nga koo mës a gis mu génn rapport la wax la date bi, wala nii la, wala nii la, wala naa la? Lu fi Ousmane Sonko wax lu mu amut, lu mu fi waxut la nga xam ne mosut a indi preuve, mosut a indi firnde. Wax ci nañ ko seet ndax mas ngaa dégg mu wax génne preuve ni preuve baa ngi nii ci benn cas bu mu wax. Te pendant 10 ans yi mu fi nekk ci politique bi, Ousmane Sonko depuis 2014 bi ngi sur la scène politique, musuma dégg mu yëkkati scandale, génne preuve ni preuve baa ngi nii.
Ci Prodac bi waxoon na ni preuve yaa ngi ak moom.
Ah mais non, preuve dafa ko génne. Prodac bi daf ne woon preuve yaa ngi ak moom. Mame Mbaye Niang porté ko plainte, ñu convoqué ko, mu ni preuve yaa ngi Ziguinchor. Mu dem Ziguinchor dellusiwaat ni ci internet laa ko gis. Dégg nga ko am dégg nga ko? Defal recherche documentaire, defal recherche kii nu mu ko tuddee, revue de presse.
Waaye keroog ba mu faloo ca discours bu noonu tëni ca Grand Théâtre, nee na rapport yooyu yëpp bu mu ñëwee en tant que premier ministre fekk na ko ci table.
Waaw mais non, fekk na ko table, kon na ko génne. Xam nga fekk na ko, xam kon ba mu koy wax kon yoru ko, fekk yoru ko woon. Kon bu dee loolu mooy wan ni kon ba muy wax, ba muy accusé Mame Mbaye Niang, yoru ko woon. Kon léegi yor na ko, mais na ko génne. Kon ba mi ngi nekk premier ministre depuis 8 mois, pourquoi loolu génnagul ba léegi?
Pelloo bi am ci digganteem ak Amadou Ba. Sonko bu waxee lii, Amadou Ba génn tontu ko. Su Amadou Ba waxee lii, Sonko génn tontu ko. Sonko nee na Amadou Ba c'est un mauvais.
Non, xeloo amu fi. Amadou Ba boo ko déggee fu mu waxee mooy luy defal réew mi, lu ko jëmale kanam, ni réew mi lii lañ ci war a def, fii la toll, fii lañ ko jëmale. Loolu la Amadou Ba. Amadou Ba il fait des propositions, day wax. Mais Sonko mosoo ko dégg ba campagne commencé lépp ba Sonko nii laay def réew mi, bu ngeen ma joxee majorité lii laa ciy def. Xam mosoo dégg Sonko wax ko ba mu commencé campagne ba léegi. Li muy wax mooy ay sàcc lañu, dañ leen tëj kaso. Loolu la fiy wax boobu ba léegi. Mais mosoo dégg bu dee am na meeting wala déclaration bu Ousmane Sonko wax, def proposition ni réew mi fii laa ko jëmee. Amadou Ba nag fu mu waxee doo ko dégg mu wax wax ju ñaaw, doo ko dégg mu wax dañ naan wax ju rëy la, wala doo ko dégg ñu wax wax ju dar seen gémmiñ. Dina ko wax ci njekk ak teraanga ak tey.
Waaye mu koy tontu te di ko lancer ay pic.
Non mais politique ak loolu ànd.
Ci transhumance maa ngi la koy wax.
Non mais wax justement, mais loolu xam nga loolu wuute nag ki nga xam ne xam nga day def Amadou Ba, dama ne day def proposition ni lii la ñuy defee réew mi, nii laa ko fas yéene yore réew mi, fii la toll, am naa xam-xam bi, am naa man bi, am naa expérience bi, am naa xame bi. Ousmane Sonko du wax loolu. Doo ko dégg mu ne la mën naa yor réew mi, doo ko dégg ni mën naa wut financement, doo ko dégg mu ni mën naa projet, doo ko dégg mu ni mën naa doxal réew mi. Moom daal li mu koy dégg muy wax mooy gaa yi sàcc lañu, gaa yi ñoo yàq réew mi. D'accord nañu kon gaa yi sàcc lañ, gaa yi baaxuñu, moo tax ñu dàq leen ba jox ko. Kon léegi kon jox nañ ko nag, léegi na wane li mu mën, mais waneegu ko mais lu dul nekk di singli ñële fi nekkoon.
Mais doyen Mais doyen, soo waxee léegi Amadou Ba Si projet de législature rek ci la taxaw, fu mu nar a jëmalee li nga xamante ni moo di réewum Sénégal, si toutefois mu am majorité à l'Assemblée nationale. Kon dans ce cas là propos yi mu yëkkati ba tout récemment, li mu wax ci li nga xamante ni moo di transhumance yi, nii loolu c'est juste ñoom dañoo bëgg nëbb seen incompétence. Oui.
Kon loolu mooy dëgg. Mais loolu, mais non, Non, mais néew ma la tontu wu leen.
je veux di déglu en même temps di leen tontu.
Dama la ni mi ngi def des propositions concrètes. Bu dee mais transhumance kay nag, yow yaa ko jëkk a posé question fii sax. Transhumance mi ngi fi te mais Amadou Ba a bien raison di wax lu mel noonu, parce que bu dee Ousmane Sonko moo doon xarab transhumance, tey muy def transhumance. Kon li mu Amadou Ba bëgg a wax foofu mooy tey dafa ñëw ba nga xam Ousmane Sonko dafa tiit, tiit na ni tey Amadou Ba est en train de faire une très bonne campagne buñ Sénégal yépp nangu. Xam na ni que mbooloo mi topp nañu Amadou Ba, te mu ne bu ñu toppee Amadou Ba wan ko ginnaaw. Kon nag moo tax mu tiit bay wuti wallu. Wallu fu mu koy wute ji ci transhumance yi mooy ñi mu doon xas ak ñi mu doon foofu la ko Ousmane Sonko di wuti, mooy transhumance yi ñi mu doon xas ak leen saaga ak leen naan mun na yor réew mi, ay cuune lañu, ay sàcc lañu, mais ñooñu la jëli ji.
En tout cas débat bi am nii daal ñoom ñaar moo tax nag seen débat bi sax d'ailleurs foofu la doon amee solo.
Ah ben moo tax Amadou Ba ni ko, moo tax Amadou Ba ni ko ñëwal ñu débat, parce que Ousmane Sonko dafa dama la wax ne ba ñu
Mais Sonko nee na Amadou Ba moo daw parce que nee dafa xaar ba CNRA ni loolu.
Non, mais non, franchement, non, Penda nag, franchement, vous êtes une journaliste, je sais que vous êtes très sérieuse. Am na xëy nag wala ko parce que Sonko wax na ko, mënoo ko répéter comme ça.
Am na moom moo ko.
Non mais mënoo ko répéter parce que yow am nga ay faits. Faits yi mooy lan? Waxu débat lan moo ko fi indi? Man maa jëkk a dem Seneweb ni damay défier Ousmane Sonko pour un débat public. Journaliste bi Mouhamadou Diallo, Abibou Diallo ni ma mais bu Sonko ne tête de liste bi la soxla nag, yow doo tête de liste. Ma ne kon Amadou Ba d'accord nekk débat. Loolu mooy les faits. Ñu dawal quelques jours, Ousmane Sonko ni non, dama bëgg a débat ak Amadou Ba. Amadou Ba tontu ko parce que ba mu ko defee, ba mu ko waxee, dama ni gëmu ko, waaye nag ñun loolu lañ doon xaar. Amadou Ba tontu ni d'accord naa pour ñu débat. Zahra Iyane Thiam moo jëkk a tontu le lendemain matin ni que on est d'accord pour le débat à la TFM ou RFM. Ca ngoon nga CNRA pas comme par enchantement dugg ci lu yoonam newul, ni que le débat n'est pas organisé. Ñu ne ko sa yoon nekku ci yow, du débat du temps d'antenne, débat entre acteurs politiques la. Ousmane Sonko daal di bëgg a génn ci débat bi, daal di ni non, non, dafa xaar ba CNRA gàntal ko. Ñu ne ko non, yoonu CNRA nekku ci, boo bëggee débat ñëwal.
CNRA lu ko ci dugal?
Non, yoonam non, CNRA moo def déclaration, ñu ne ko yoonu CNRA nekku ci. Bu dee da nga bëgg a débat, plateau télévision bu ne mën nga faa dem, ñaari Sénégal daje fa débat, yoonu CNRA nekku ci. Kon waxu CNRA génne ko ci yow Ousmane Sonko, parce que da doon wut lay bunt bu mu ci génne la doon wut, déggatu ko. Amadou Ba topp ko di ko ci tiiñal. Ousmane Sonko dem Kaolack, parce que aussi dama bëgg ngeen koy les faits. Amadou Ba nekk Mbirkilaan, Ousmane Sonko daal ni wéy Amadou Ba dama ko waxoon ñu débat, waaye mi ngi ci région bi, na ñëw ñu débat ci télévision bi fii suba. Xam nga loolu man ba man koo tontu ni ko c'est pas sérieux. Boo bëggee débat ak Amadou Ba doo tomb romb ni ma nga Mbirkilaan, yow yaa ngi Kaolack, naa ko nañ débat. Boo bëggee nekk nga Dakar pendant une semaine yow ak moom, mosoo ko woo ni ko kaay ñu débat tey, toog ba muy romb caravane dem nga naa ko nañ débat, loolu du sérieux. Ma ni ko maintenant puisque da ngaa bëgg débat te soxal na la, jox nañ la rendez-vous le 15 novembre à 21h ci télévision boo bëgg nga débat ak Amadou Ba. Déggatoo ko mu wax ko. Amadou Ba à Kolda a encore réitéré nañu débat. Kon waxu débat, Amadou Ba taxaw na, pare na, ay nitam pare nañ, bu ñu sañoon débattre tey.
Mais lu tax mu woo ko pare après kon daw res?
Non, da doon kii rek, da doon xumbal rek di campagne. Xam nga Ousmane loolu jikko jëkkewu ko tamit nag.
Débat boobu doon na nekk lu am solo de.
Ah mais non, franchement, ça aurait été excellent.
Tout à fait.
Parce que ñun jàpp nañ ni ñun.
Ñun bañ ko déggee ñun.
Parce que ñun non, dama lay wax benn affaire.
dañ ci am
Ñun avant ñu commencer suñ campagne, man ni Amadou Ba nañu provoquer débat ak Ousmane Sonko. Dañ ko man dañu ñun dañu piégé Ousmane Sonko. Man dama ko piégé, xam nga moo tax ma piégé ko.
Oui.
Man ñun dañu bëggoon taka jekk débat ak Ousmane, Amadou Ba débat ak Ousmane Sonko. Ñun loolu lañu bëggoon. Avant ñu suñu stratégie de campagne moo di que xam nañ ni Amadou Ba xajul ci Ousmane Sonko, il en ferait une bouchée. Ma ni leen nag bàyyi leen, man maay dem télévision dékk ko. Bu ma ko dëkkee xam naa ne du nangu, mais man xam naa waa ji day jéem a laaj Amadou Ba. Non mais il a.